Macha Allah, mbokk yi, ñu ngi ba tey sige ak yéen ci suñu deuxième phase bi, incha Allah, ci cere Tamxarit bi ak seen mbokk Khady Thiam tey. Indi leen cere Tamxarit comme ni ngeen ko xamee. Maa ngi continuer ak yéen. Xam nga biñ ma leen waxee sànq suma façon bi ma koy toggee, mi ngi nii. Gis nga yàpp bi, yaa ngi gis mi ngi nii di jóg ndànk ba pare, mi ngi ñor parce que genre telle bi day gaaw a ñoral. Léegi am nga sa soble bu nga xamante ne si ñor, xonq na, doore na, parce que soble bi bu dooree rek da ngay gis ni yow commencé na la jox li nga soxla woon ci kii. Waaw, am nañu suñu allobias bi ak kii bi nga xam ne dañ ko baxaloon, mi ngi ni ñor na ba ma fay ko tuuti xorom nag laa ci def. Après boobu ci gannaaw vidéo bi la. Waaw, bu demee ba ñor nii rek nga kii ko, daal di tëjaat ba ci kanam soog ko mën a wàccee ndox mi. Léegi ñu xoolaat suñu four bi tamit fu mu toll. Macha Allah, xaaral ma xool. Waaw, four bi moom, comme ni ma leen ko waxee nag, da ngay teg ci suuf ba mu xonq ba jóg rek nga teg ci kaw dooreel ganaar bi. Mu ngi nii di dem yoonam, ma ngoog, day ñor ci kaw, ñor ci suuf, macha Allah. Voilà, nii lañ ko bëggee woon nag. Voilà, ci kanam tuuti xam naa ñu gën ko wàcce, mu gën a eggale wàcc ci suuf, mais ni ci kaw na doore ba pare. Voilà, bu dooree ba pare ñu gën a wàcce, mu gën a eggale wàcc ci suuf, macha Allah. Léegi bu le temps que ñuy xaarandi suñu four bi kii, ñu xool suñu tamaate bi ndax mën na dugg léegi ci biir cin bi. Léegi mën na dugg parce que léegi tamaate bi mën na dugg, macha Allah, fekk si soble bi nga xam ne dafa commencé doore comme quantité lañ bëgg. Lii de genre togg bi dafa lay dimbali que ni ko yow bu fekkee ni amoo cin bu mag wala dara ak waañ yu xat yeeg yooyu, comme ñun ni ñuy dëkkee suñu genre dëkk yi fii nii, daf lay dimbali que doo fi nekk di saaf di teg di teg ba pare day saf, bu pare nag day neex, ndax yàpp bu ñu lakk ci four bi moom fu mu mën a jaar méchoui lay doon, te bu paree day neex, dana mën a ànd ak cere. Voilà, boo paree def sa ñeex ba mu baar ba baar rek nga génnee li nga dugaloon ci four bi. Voilà, ca ko dog benn wàll, nga daal di def nii nag, yëngal ba mu yëngatu, bàyyi ko nag mu dog. Moom it dafa laaj mu dog, daf lay gagné tuuti temps. Comme ni ma leen ko waxee woon, boo dawalee tuuti sa bët da nga gis ni sa yàpp bi jëlul sa temps di la xaar. Waaw, sa rosi ngi di dem, mais yàpp bi moom daanaka presque mi ngi nooy si. Boo ko xoolee nii mi ngi nooy si. Nga bàyyi ko moom it ba mu doore ba wow ba wow, danga koy jël rek tëmbal ndànk ci sa kii bi, ci sa ñulug. Fekk boobu rosi nga ba pare, mën ngay defandoo say yii en même temps nga amandoo li nga bëgg. Léegi rosi bii nii day xaw a jël tuuti temps, comme quantité la dafa xaw a bëri, waaye dafa laaj mu dog, ndax tamaate bi bu dogul day feeñ ba ci lekk bi da ciy feeñ, mais dafa laaj mu dog bu baax nag. Bàyyi ko tuuti mu xaw a xëy. Voilà, pardon. Léegi en même temps ñi ngi amoon suñu soble bu nga xam ne dañ ko bëgg a nokkosaat delloo ko ci kii bi. Léegi suñu gënnu kii bii nii moom la ñuy jël def ci soble bi ak pooro bi, nokkos ko ba mu nooy, nga xam ne boo ñulugee ba pare rek moom danga ko ciy def ndànk mu safaale. Ak am nañ suñu laaj, laaj bi moom dëbb nañ ko ba pare. Waaw, dañuy boole pooro bi ak albaka bi. Albaka bi moom mooy lii. Albaka bi dama leen di xamal ne chaque jour bu fekkee da nga bëgg grain bi muy saxaat comme naanaa nga koy def rek, da ngay watt ci kaw rek comme nii. Léegi comme quantité bii may togg nii, lii doy na ci. Voilà, dafa am xet bu neex, macha Allah, mbokk yi. Voilà, nga dagg ko defaale ko ci biir. Même yii nii mën na ci duggaale parce que da koy neexal rek, dafa am sabaru boppam spécial. Bu ko daggee ne ba mu egg rek daal di koy dugal ndànk ci biir kii bi. Essayé itam bu mu am benn kii, raxas ko ba mu set. Def ko nii, mooy albaka.
Bu ngeen ko essayé seen ay togg yu bari mën na ci dem, même ay salsa kii mariner salade ak yooyu. Boo jëlee albaka bi kese nga daal di koy mariner ak nga dëbb ko nii ci Moulinex ba mu nooy, nga mariner ko, def ko boole ko ak sa mariner booy def ci salade. Booy lekk salade da ngay sentir ni lii beneen saboor la bu nga xam ne yow xamuloo ko. Donc kon benn secret ngi noonu ci albaka. Ñu dellusiwaat xoolaat suñu cin bi, parce que tout le temps da nga koy contrôler. Xam nga tamaate moom bu xasee nekk ci cin la da nga koy contrôler pour bañ mu dar wala dara daal. Wuli am na oja bu grande bu nekk nii ci trastero bi, indi ko waaye benn do grande. Waaye léegi ba ma intentar. La olla que me regaló tanta madre. Dañ intentar dëbb suñu roof bi en attendant ñu ci eggagul ba tey. Léegi le temps que ngay def sa nokkos bi mu pare, ngay xoolaale ndànk sa rosi fu mu toll nii rek doy na ci. Voilà, yaakaar naa ni dañ koy delloo ci même bool bi. Defaat beneen sumb bu toll noonu, mais deuxième bi bu mu am albaka, parce que albaka bi li duggagum nii doy na sëkk. Voilà, ñu lañ koy defee rek. Moom li nga xam ne mooy dem ci ñulug bi, lu mu gën a nooy neex, parce que soble bi nga xam ne moom nga jiite woon njëkke woon boobu day seey, parce que kii na dafa ñor ba pare. Léegi boo xalaatee le temps que nga koy saaf di ko ëlbatiwaat nii, léegi ñor na. Bu ñeex mi ba pare, soble bi moom day daal di seey. Voilà, en même temps ñu xoolaat four bi fu mu toll, ndax dañ ko war a wàccee wala dañ ko war a yéegee. Nii rek, tic tac tic tac, mooy bien. Léegi lii niñ ko gisee nii, ñun jox nañu pinta bu baax que ni ko ñun mën nañ ko war a wàcceewaat tuuti nag, mu gën a jëlaat forme ci suuf. Waaw, muy bien. Léegi mën nañ fay bi démarré waat bi ci suuf, bàyyi ko tuuti mu gën a demaat ba ci kanam. En même temps boo ëlbatikoo rek nga daal di xool sa cin fan la toll. Bu leen fàtte toujours ni lii tamaate bu bëri la, mais dafa war a dog bu baax a baax a baax. Nga yokk gaz bi ba mu sës pour mu dog. Mais pour mu dog aussi da nga koy contrôler, parce que cin bi dafa day kii, tamaate dafa gaaw a dar. Mais nag ci ay cinam, macha Allah, am na genre cin yu mel nii nga xam ne moo tax ma garang garang ngeen ko fii ba Sénégal indi ko, du gaaw a dar. Boo xoolee mooy bii tamit, ñun Sénégal dañu am cin yu nga xamante ne que si boo fexee ba mu ñëw fii, macha Allah, dana la jariñ lu bari. Mooy genre cin yu mag yi nii, daanaka yi boo gisee sa valise sax mën na cee dugg, nga tëj jàpp sa ñaam. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi ñu gën a dellusi rek ci suñu nokkos bi nga xam ne moom la ñuy defar nii. Bu paree nokkos bi mooy ànd ak laaj bi, tamaate bi, laurier bi. Boo ñu bëggee rek daal def say bagage yu sew sewaan, def sa ay légumes, ngoog ma nga ca tëj ba mu jekk, dëbb ba mu nooy. Yaakaar naa dañu defaat beneen kii parce que Leen nag toujours rek ñu ngi woon ak seen canal Soxna Khadija. Bu leen fàtte like yi, macha Allah, soxna yi, ak commentaire yi am na ci solo lool, mooy doxal liggéey bi, macha Allah. Ah, subscripto yi tamit baax na, mais ki xaaruñu dara parce que macha Allah ñi ngi gis ne affaire yi mi ngi avancé. Waaw, gis naa ni fan yi tamit létt bi moom neexoon na leen lool. Gaa ñi ngi seetaan létt bi, xaw ma nag nu mu demee noonu. Létt bi ak waañ bi xam nga bu leen ci dàqal, mais dama gis ne daal ñi seetaan létt bi moom moo ëpp. Waaw, macha Allah, mais lépp lépp xewal la. Xeebuñu dara te xaaruñu dara tam, macha Allah. Luñ ci jekku rek ci luy jëmale kanam suñu dund, incha Allah dañ ko ci dugal, ñuy weccoonte xalaat rek. Waaw, man bu ma nekkee ci vidéo bi, yéen tamit yéen ci commentaire yi, lu leen neex wax leen nag. Ah, lu ngeen gis lu dul yoon ngeen wax, ñuy jokkoo daal, macha Allah.